Baax a woor la. Am na sax ay téere yoo xam ne dinañu ko weddi, ñu ni biddaa la, waaye bu doon biddaa sax am na biddaa yu rafet yoo xam ne yii ku ko ni surtout xam ni fi ñu fi doon rey su ko fekkee woon it dina ko ci bàyyi.
Loolu am na.
Ndax masalan nañu yokkee jàkkay Medina ni mu réyee ak mbooloo mu fay daje, bu fekkoon làmp yi amu fa, wuppukaay yooyu amu fa, tàngaay wa dina métti trop, te kon kenn du ko mën a toog.
Loolu lay jëf dëgg la.
Nañuy sàkkee yoon yi àlli ko itam def ko autoroute boo xam ne bi ñëpp mën nañu faa jote. Ñu ko deful woon itam day te loolu yëpp ay biddaa la.
Loolu dëgg la.
Alxuraan bi yonent bi jóge ci ay xeer ak i xafi kili la nekk, waaye ñu jël ko def ko ci ay kayit, bind ko, defar ko yëpp, maas ko, te bi yonent bi jógee alxuraan boobu kenn maas ko. Te loolu kon lii ko mi ngi mel ni biddaa la, waaye xam nga ni yooyu biddaa nag biddaa yu rafet la, yu baax la. Sa julli gi itam Xasanul Bisri xelalu Seyna Aliyun la. Xasanul Bisri nee na gis na 30 ci saaba yonent bi, kenn ku ne wax na ko julli gi. Amaa daje ko di julli nag ñu ni biddaa la, dañoo bëggoon kenn ku ne def ko sa néeg, loola la ñuy wax. Waaye amaa jëli na ko ci 30 saaba nag, kooku Hasanul Bisri yi moo ko wax. Mooy nisfu saabaan. Nee na jëli na ko ci 30 saaba. Loolu nag am na ci Xunyatul Jaylaani ci Cheikh Abdul Xaadir Jaylaani, am na ci kësul Dootu Xaririti si ci téere si tariix si Ahmad Tijaan la bokk. Am na ci naatul bidaayaat li Cheikh Maawul Aynayni, ñaan gi it am na ca loo téere booba. Nee ñu képp ku ko julli ci fukkeelu juróom ak ci nisfu saabaan, Yàlla dina la xool 70 xool yi, xoolin bu ci nekk dina la ca jéggal, dina la ca fajal 70 aajo. Aajo ba ca gën a néew mooy jéggal la nga dem àjjana.
Bari na njëriñ.
Waaw, loolu la yonent bi, loolu la nit Yàlla yi wax. Ñu ni nag yooyu nga xam ne day tax Yàlla jéggal say bàkkaar, bari say tuyaaba, bëgg nañu lool doomu aadama yi di ko fonk te di ko def. Ndax lépp lu ñu ne la yonent bi ko wax ñaare, même bu ko yonent bi waxul waxal it, di nga gis muy lu baax loo xam ne dootu ko baax.
Rek.
Lépp lu ñu ne yonent bi aaye na ko, même bu ko yonent bi aayewul it, di nga gis ni nit ku baax ko aaye, bëgg nit ñi fonk ko tax mu askanale ko ci yonent bi, te di nga fekk muy loo xam nit ku baax war na koy def.
Loolu am na.
Waaw, moo tax yooyu nga xam ne ñu ngi koy wax def nag lu baax a def la. Weddikat yi nag duñu dañ di weddi bay weddi seen bopp. Kon nag jamono bi ku ci nekk da ngay am fulla bu baax, toppatoo la ngay def. Soo ko toppatoo ba mu wér, ba nga jël ko, nga du mooy weddikat yi nag. Ndax Alaaji Maari ne wa in ata muntaxidun yulxi ujaj fa nafsu laa yaf ni bi am waaji lu jaj. Nee na suñu waxee ngëneel ci nit ñu baax ñi, nga gis benn waaye dikk di ko weddi, nee na bul ko faale, ndax as du jeexal ay géej, du jeexal ndoxu géej. Weddi ndax yonent bi dikk na fi ba dem, am ñu ko gëmul di ko weddi, te teewul xam na ni yonent bi dëgg la. Yàlla mi bind asamaan suuf bind leen, am na ñu ni amul, kon ku ñu fi weddiwul amul. Kon nag bu fekkee lu waaye wax weddi nga ba ko, di nga dem ba doo jàpp ci dara.
Ku fi dikk tey ku baax rek de am mbooloo wedd na.
Yonent bi nee ñu dof la, ñii ni jibar la, ñii ni alal la bëgg, loolu yëpp def na ko, def nañu ko. Te ku fi nekk tey yonent bi moo la gën.
Waaw.
Julli googu nag dinañu ko def 100 rakka, rakka bu nekk xul wallaahu 10 yoon. Am na ñoo xam ne ñii Yàlla may na leen kàttan ñi di ko mën a def. Am na ñoo xam ne nee ñu itam nga julli ko 10 rakka, rakka bu ne 100 xul wallaahu. Am na ñoo xam ne nee ñu mën nga koo def ñaari rakka, rakka bu ne 500 xul wallaahu. Façon yooyu yëpp wax nañu ko.
Mu julli ni sa
Waaw. Waaw.
Ci guddi gi. Guddi gi bu ñu nee suba la, maanaam altine jooja daal. Lépp lépp loo xam ne lii gis nga ko ci at mi, malaayika yi ya ko yore ñu nga, maanaam Yàlla nga ko proposé ci ñi nga commencé loola do proposition boobu ñu ngi ko commencé léegi nisfu min Saabaan. Maanaam su fekkee ni masalan nee na Omar Ba dina am 10 million ci at mii, nar googu mu ko nar, fa mu koy bind ba ñi ko mën koo gis, mi ngi koy def ci nisfu Saabaan. Su fekkee nee na sëriñ bi dina am milliard ci at mi, nar googu mu ko nar ba feeñal ko pour war koo def, ci bés boobu la koy génne. Su fekkee nee na diw dina dee, mu nekk ci biir xam-xamam nga xam ne kenn xamu ko, pour mu feeñal ko, pour ñu mën koo commencé xam nag, mi ngi ko feeñal ci guddi googu. Guddi googu nanga may juddu, nanga may dee, nanga may accidenté, lii mooy fee, lii laay dugal taw bi ñu yépp ci guddi googu lay doon. Moo tax yonent bi fonkoon na trop ci woor ci, ndax mu ni proposition yooyu ñuy def, ndax daal mu fekk ko ci lu neex Yàlla. Guddi googu nag su ko ci proposé ba mu nekk ci ay dossier, ba malaayika yi nag commencé koo xam, xam ni kii de mi ngi, ñoo tax yonent bi ne di nga gis koo xam ne mi ngi seetu wala mi ngi def ay kileem te fekk na bokk na ci ñi war a dee. Suñu demee ba laylatul xadri nag, ci guddi googu la ñu koy signé, nga xam ne Yàlla dootu ci dellu ginnaaw. Wax nañu suñu demee ba ci àllarbay kare jooju ñu ko wolof yi tuddee, ci la ñu koy commencé appliquer. Kenn ku ne la nga ca am nga jot ci. Moo tax bis yooyu daal yu mat a fonk la. Guddi go, waaw, ni su sa baan daal ci la yëpp li yëpp commencé. Nga xam ne li ñu la sa bis yëpp daaw daal ci bés boobu lay jeex. Bis boobu daal ci la ñu koy commencé, ci lay jeex itam. Moo tax daal lu mat a fonk la. Bu ñu demee ku ko mën a woor it nga woor. Ñaan googu nag mu ngi nii, defoon naa ko ci benn bande ci suyu amal defoon naa ko. Kon nag boo leen neexee ñu jàngaat ko, bu leen neexee def naa ko ci këyit, ku mu neex te nga aajowoo ko, bu la neex nga jël ci benn. Bu ñu demee ba bés boobu ci guddi ga, nga julli rakkaa yi, soo ko mënul itam nga julli loo man, wala boo nga def salaat tasbih. Ku mu neex itam nga bàyyi julli googu te def ko salaat tasbih, bu gënee woyof. Waaw, su ko defee nag salaat tasbih itam xam nga ne am na ay melokaan yu bari, waaye amoon na buñ ci waxtaane woon, te yonent bi nee na képp ku ko def, Yàlla dina la baal sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj ak yi nga tey ak yi nga teyul ak yi nga xam ak yi nga xamul. Kon julli googu it nit ñi baax ñi fonk nañu ko lool, te bëgg nañu itam bés bu ne nit julli ko, wala semaine bi, wala weer bi, wala boog at mi, wala sëg dund benn yoon. Waaw, ñaan gi nag nii koo xam ni neex na la te nga Ablaye muy fële. Waaw, bu kile de mën nañu koo photocopie sax. De maa ngi koy liir pour bu nu demee ku mu neex nga déglu magnétophone bi topp ci rek liir ko. Moo di: Allahumma yaa zal manni wala yumannu alayhi, yaa zal jalali wal ikrami, yaa sa tawli wal in'aami, laa ilaha illa anta, zahra laajiina wa jaaral mustajiiriina wa ma'manal xaa'ifiina. Allahumma in kunta katabtanii indaka fi ummil kitaabi shaqiyan aw mahruman aw muqtaran alaya rizqa famhu allahumma min alkitaabi shaqaawati wa xirmaani wa iqtaara rizqi wa asbit indaka fi ummil kitaabi saciidan marzuqan Muwaffaqan lil xayraati fa innaka qulta wa qawlukal xaqu fi kitaabikal munazzali ala lisaani nabiyika al mursali yamxu llahu maa yashaau wa yusabbitu wa indahu ummul kitaabi. Illaahi bitajallil a'zami fi laylati nisfi min sha'baan al mukarrama, min sha'baan al mukarrami allati yufraxu fiiha kullu amrin xakimin wa yubramu. Akshif anni min albalaa'i maa laa a'lamu waghfir lii maa anta bihi a'lamu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallama. Bu ko defee, bu fekkee ay xele la, man nga ko teg di jiitu ñi di ko répété, moo lu moo gën a gaaw. Li muy tekki mooy lii, moo di boo jullee julli gi ba noppi, soo ma nee nga julli ñaari 10 rakka, rakka bu ne nga jàng téeméer, bu la neexee nga julli 100 rakka, rakka bu ne nga julli nga jàng 10 xul wallaahu, wala nga jàng boog julli boog 10 rakka, rakka bu ne 100 xul wallaahu, wala nga julli ñaari rakka, rakka bu ne 500 xul wallaahu. Bu la neexee nga julli salaatu tasbih. Salaatu tasbih, ya yonent bi nee na képp ko julli, Yàlla dina la baal sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj, ak yi nga xam ak yi nga xamul, ak yi nga tey ak yi nga teyul, ak yu guddi yi ak yu bëccëg yi. Su fekkee ne mënoo ko, nga julli julli googu. Julli gii nag, yonent bi nee na, Hasanul Bisri yi nee na jële na ko ci 30 saxaaba. Boo demee nag ci téere bu ñuy wax Gunyatul Jaylaani li Seex Abdul Xaadir Jaylaani, wala nga dem ci téere bu ñuy wax Naatul Bidayaat fi Tawsiifi Nihayaat, boo demee defe naa mi ngi nekk ci paas 180. Boo demee ci Duratul Xaridati, mi nga ca paas 147. Yooyu yëpp boo fa demee di nga gis julli gii. Nee na ku ko julli, Yàlla dina la xool 70 xooliin, xooliin bu nekk dina la ci fajal 70 aajo. Aajo ba ca gën a néew mooy Yàlla jéggal la. Ah, koo xam ne xemmam nga loolu te gëm waxi nit Yàlla yooyu nag, te xemmam it njéggalu Yàlla te bëgg ko, bu la neexee nga def ko. Koo xam ne kii it gëmoo ko it, su la neex nga bàyyi rek. Nun na gëm nañ ko, dinañu ko def itam. Bu ko defee nga lii lay tekki nag moom ñaan gi. Nga ni allahuma, yow Yàlla. Allahuma mooy allahu, nee ñu miim gi moo remplacé 90 turi Yàlla yi des. Miim mi moo ko représenté ba nga xam ne boo nee allahuma daal, mboolem lu Yàlla am ci tur jàng nga ko. Mu ni yaasal man ni, yow boroom xéewal gi nga xam ni yaa mën a ñaax ku ne, wala yu manu, te kenn mënu laa xéewal, te kenn mënu laa ñaax. Kenn ku ne Yàlla mën na laa ñaax, waaye amul kenn ku fi mën a ñaax Yàlla. Kenn ku ne it yaa ngi xéewu ci xéewalu Yàlla, waaye Yàlla mu xéewul xéewu kenn, xéewalu kenn. Mu ni yow Yàlla mi mel noonu nag, te yaasal jalaali, yooy boroom màgg gi, wal ikraami, yaay boroom tedd nga ja. Yow Yàlla, yow doo nga màgg, te yow doo nga yaa tedd. Yaa sa tawli, yow doo nga yaa am kartan ci kaw ku ne, te kenn amul kartan ci sa kaw. Wal inaami, yaay boroom xéewal yi, xéewal yi muy bari bari bari, yow kenn yaa ko moom, amul kenn ku fi bind benn xéewal. Laa ilaha illa anta, te kenn du Yàlla ku dul yow. Zahara laa ji ne yaay cësluwaay way wéeru yi, ñii wéeru ci yow lañu, yow dong la, yow la ñu mën a sës seen aajo fajo. Waaye kenn ko keneen koo fi wéeru te wéeru woo ci Yàlla, xanaa ka nga wéeru wéeru ci Yàlla, wala ngeen ànd daanu ci suuf. Wa jaaral mustajiriina, yow miy kiiraay ñi wut ku leen yiir.
Yow mi nga xam ni kuy ut ku la yiir ci musiba wala boog lu la naqari, bu la yiiroowul perte na, ndax kenn du ko mën a yiir. Yow mi mel noonu nag, wa mamanal xaayifiina, te yow moo yaay ki nga xam ne bu nit tiitee ba jàq di ut fu mu ut amee kóolute, ci yow dong lañu ko yaakaar. Allahuma yow Yàlla, in kunta njeem nekk nga, yow mi nga xam ne yow Yàlla nag yaa mel noonu, in kunta njeem nekkoon nga katabtanii di ma bind, indaka fi yow, fi umul kitaabi, ci umul kitaab mooy xam-xamu Yàlla bi nga xam ne moo peeg lépp, nga xam ne bi mu nee kun, ñi war a deeg ñi war a juddoo, kenn ku ne la nga fi war a paaseeg la nga war a am ak na nga war a mel ak ñax yeeg garab yi lépp, bi Yàlla ne kun ci la lépp benn bu ne nekk place am. Loolu nag ensemble loolu nag mooy umul kitaab. Waaw, mi ngi mel ni plan bi nga xam ne gaa ñi def nañu ko, nga xam ne fii ba 10 at boo demoon ba ca autoroute sax nga ni fii lu fi war a ne, ñin la demal urbanisme ñi, bu ko defee buñ la génnee le plan ba dinañ la lii par gouvernement bi nangam la fi prévoir. Njegam nit a mën loolu gën ci Yàlla. Yàlla itam fii ba àddina yi tukki, mboolem lu mu fi war a def, wala lu fi nit war a am, wala lu fi war a ñàkk, wala ñi fi war a judd, wala ñi fi war a dee, wala xéewal ak taw beeg lépp, ci benn baatu kun boobu képp la ko Yàlla def, mu nekk plan mu teg ko. At mu ne, seconde bu ne, weer wu ne, minute bu nekk, la ca Yàlla wala feeñal dina ca feeñ ci benn seconde. Mu loolu nag moo ensemble loolu yëpp nag soo ko boolee mooy umul kitaab. Mu ni yow Yàlla nag su fekkee ne bindoon nga ma ca téere boobee saqiyan ma war a texee di dem sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Wala boog aw mahruman, wala boog nga bind ma fa ma war a nekk koo xam ne du ma am dara, lépp nit ñee ma koy am na jox rek. Wala boog muxtaram nga bind ma fa ma nekk ku tuuti wërsëg, nga defal ca loola. Yàlla maa ngi lay ñaan fa mu Yàlla nga far allahuma yow Yàlla minal kitaabi, ca ummul kitaab booba, ca téere booba, ca dossier booba, Yàlla nga fa far saxaawati texee di gi ma nar a texee di. Wa xirmaani sama ñàkk wërsëg gi dindi ko fa. Wa ixtaara riski, wa xirmaani sama xañ gi nga ma nar a xañ wërsëg dindi ko fa. Wa ixtaara riski sama xiinal gi nga ma nar a xiinal nga xam ne tuuti laay am du ma doy, Yàlla na nga fa far. Wa asbit te Yàlla na nga fa saxal mu remplacer loolu inda ko fi yow Yàlla fi umul kitaab bi, ci umul kitaab saidan ma dellu nekk ku texe. Ginnaaw ba ma fa nekkee war ku texe di def ma moytu fa texe, ma ne ma texe, ndax yow kenn du la laaj pourquoi te sañ nga ko, dimbali ma, bul ma yóbbu sawara, boole ma ci ñi dem àjjana. Man soo xam ma bari wërsëg lool, lu ma nabb mu yomb ma, ma wa fa xan ma nekk di koo xam ni kii dinañu ma dëppale lil xayraati, nga xam ni mënumaa xalaat sax lu bon, mënuma koo def, mënuma koo fexe, bu ma ci duggoon sax bu mu sotti. Mu wafaxan may ay muy ku ñu dëppale lil xayraati. Xam nga tawfiix mooy lan? Tawfiix leer la boo xam ne bii ndax Yàlla lu mu namm loola am. Kon su diglee lëf te amul loola namm ko. Yàlla dafa wax ni na ma ñëpp jaamu. Kon su amee ñu lànk jaamuñu ko, loola Yàllaa ko narul. Waaye daf koo def, wagg a def pour ñi lànk mu mën leen a dugal sawara, te bu ñu waxee mu ni ma xam naa leen jaamu leen ma, yéen a lànk. Ba mu nee na ma ñëpp jaamu, yéefar ak jullit ci la bokk. Mu jël nag lu ñuy wax tawfiix, mooy benn leer mu ne ko yomb ci xolom waaja ba, Amadou Sy, ni ko yomb ci xolom kii, Ngóone Jàllo, ni ko yoon ci xolom Ngóone kii, Omar Sy, Omar Sarr. Ba ñëpp daj, kenn ku ne daal di dugg ci lislaam, lislaam neex la, dara du la neex lu dul lislaam. Foo mën a jaarit da ngay mujj ba lépp dem dugg lislaam dong. Mu bàyyi saa ak Pool ci àll ba, faalewu leen, ñu gëm ay xeer kese. Xam nga ne xeer koo gëm dañu laa bàyyi ak sa bopp, waaye ku la dimbali doo gëmu xeer. Mi ngi mel ni ne mu ne na ñëpp dem Sandaga, waaye kenn amul dara. Mu seet ñi mu bëgg ñu jiitu fa, kenn ko ne mu jox la 5000 ne la paas ci. Ñi ci des na mu bàyyi leen seeni tànk rek. Loolu mooy tawfiix. Tawfiix leer la boo xam ne Yàlla da koy def nit ci xolam, cër yëpp daal di làgg ci lislaam, mu mën a topp sans benn difficulté. Waaw.
Loolu la nit Yàlla yi am na ci ñoo xam loolu la ñu am tarbiyatul xaal, nga xam ne boo dikkee ànd gi nga ànd ak ñoom ak jaxasoo gi nga jaxasoo ak ñoom, dangay bëgg lislaam, topp lislaam, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, saa ñu ne la dara. Li jafe ñëpp yomb la, saa nga yëg ko. Loolu mooy tarbiyatul himmati wal xaal. Am na ñoo xam ne loolu la leen Yàlla may. Doo ci liggéeyante, doo ci sonnante, doo ci def dara, te kenn du la gën a jub. Waaw, am na ñoo xam ne jàng nañu téere yëpp, waaye mënuñ cee jëfandikoo benn masala. Foo fekk lu ne naqar Yàlla ñu ko ca, te mënuñ caa jóge nag. Kon jàng mbir mi taxul nga mën koo jëfe. Waaw, mu ni yow Yàlla nag nga def ma nag mu wafaxan lil xayraati, fa innaka naka yow Yàlla xulta wax nga, waxawlu ko te sa wax dong alxaqu muy dëgg. Waaw, waxu Yàlla kooku muy dëgg. Mu ni ko nag yow Yàlla wax nga ni fi kitaab bi ci sa téere bi al munazzali ba di bu ñu wàcce, foo ko wàcce ala lisaani nabi ko ci sa làmmañu yonent bi, al mursali yonent bi ba di bu ñu fa wàcce, la nga fa wax mooy lan? Yow yaa ni yamhu Allahu maa yasaa wa yusabbitu. Bu ma neexee ma bind ba noppi effacé, su ma neexee ma effacé, ma bind ba noppi ba ko fa. Ndax Yàlla ñaari àllu ba la am. Dafa am lu ñuy wax alwaahul mahaawi, nit Yàlla yi ne mat na 600 àllu ba. Te loola su ci Yàlla bindee ba noppi, su ko defee neexee mu effacé ko. Mu mel ni yow muy dem def di sa discours, def benn brouillon. Brouillon boobu boo ko bindee ba noppi, seetaat ko, nga seet ka nga ca bëgg a tagg ak ka nga ca bëgg a gaañ ak la nga ca bëgg a yokk ak la nga ca bëgg a wàññi, lu la neex nga effacé ca. Boo ko defaree ba defar ko nag, ba joxe ko nag, jox ko président, gaa yi ñu war a di discours bi yépp nag, loola moom dootoo ko sensé. Loolu nag moo tudd umul kitaab moom. Waaye alwaawul maxaawi yii nag lépp lu ci ne mën naa deñ. Looloo tax di nga gis koo xam ne kii dina toog ba yàgg ba ko sax ci nit Yàlla yi, mais martabaam eggul ci kaw a kaw. Moo toog ba yàgg mu gis ni kii de, waa ji de dina accidenté suba wala dina dee suba. Waaja dem giseeg Seyna Omar Diallo, Seyna Omar Ba, mu ni ko demal nga saraxe nangam, wala demal nga ñaan nangam sangam. Mu def ko, Yàlla effacé loola mu defoon. Wàllu yi itam fekk gis na ko ni ko yow di nga dee suba wala di nga def nangam wala def nangam, mu ni koy gis ko mu ni jomm tey dara jotu ko. Te fekk na mi ngi ko gis ci alwaawul mahaawi yi, te waxoon na dëgg ndax gis na ko. Waaye nag Yàlla def na ca geneen coppate ko ëllëg, ndax lii mi ngi bokk ci àll bu yi nga xam ne mën naa far. Moo tax boo gisee lëf te xamaguloo bokk na ci Yàlla décidé ni dina far wala du far, soo gaawantoo mën ngaa wax lu dul dëgg. Alwaawul mahaawi yooyu nag bokkul ak umul kitaab. Moo tax nit Yàlla yi nag nee ñu soo fekkee nag Yàlla dogal na ci nit dogal boo xam ne bii bokk na ci umul kitaab, ba nga xam ne nag léegi de moom Yàlla décidé ko, nee ñu kon nag bu boobaa ñaari yëf doo nga ci mën garab léegi, mooy ñaan a saraxe. Soo ñaanee ci yoonam wala nga saraxe ci yoonam te Yàlla nangu ko dey, loolu léeg nga xam ne Yàlla décidé woon na ko ni waa ji dina accidenté suba te dina dee, wala ndiggam dina damm. Bu dogal boobee fëxee di ñëw, ñaan nga ak saraxe ga ba dina ko taatanu ñiy puusante ba yomal xiyaam, wala boog dina wàññi doole ja ba nga xam ni awu ko, ba nga xam ne bu dikkee au lieu mu nekk dee mu nekk tànk ba damm. Bu ko defee nga ne ah man de sama ñaan gi nanguwul, te fekk nag yow kat dee nga naroon, Yàlla damm sa tànk. Kon nag ñaan ak saraxe lu mat a fonk la, lu mat a fonk la. Mu ni nag yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay saxal lu la neex te yaay effacé lu la neex, saxalal sama fexe, sama bari wërsëg, sama mën a jaamu Yàlla, te nga far sama texee di ak sama ñàkk wërsëg ak sama tuut le ko njegam defoon nga ko. Illaahi yow Yàlla, maa ngi lay ñaan bi tajalli ci sa tajalliyaat yi ngay def ci guddi nisu saabaan, nga xam ni su ko Yàlla defee day mel ni loolu ngeen def nu mu tudd ordinateur yooyu.
Programme.
Programmateur dëgg mooy Yàlla. Xam nga da ngay toog fii def réservation, Nga dem ca agence ba ni ko man dey damaa am ku may laaj ku ñuy wax Omar Diallo, ndax dafa war a jóge Paris tey te xaw ma ban heure la fiy jóg. Mu daal di nii nii bu te mi ngi Dakar kat. Écran bi daal di génn Omar Ba. Daal di xool ni waaw, Omar Ba dina dikk ci avion bi ci heure sàngam, heure sàngam la fay quitté, nangam nangam nangam. Te loolu dañ ko programme woon rek. Yàlla itam bu dee nii bouton boobu, mboolem li war a xew yépp, malaayika yi da koy sant gis mu gis ko. Kenn ko dañuy jox la dossier bu nga war a exécuté.
Yàlla Yàlla.
Mu ne Yàlla nag ci dignité boobu, mu ne Yàlla nag ci dignité boobu, ci sañ-sañ boobu, ci martaba boobu, maa ngi lay ñaan rikk Yàlla. Te bi guddi googu mooy nisfu saabaan la ci guddi nga xam ne yufraxu dinañu fa teqale fiyaa ci guddi ga kullu amrin hakimin, atte bu ne ak mbir mu ne ci la koy Yàllay def ci palaasam. Wa yubramu mu signé ko nag. Ibrahim mooy loo xam ne bind nga ko ba signé ko ba décidé nga ko, doo kenn mënatu ci dara. Yàlla maa ngi lay ñaan ci dignité boobu, ci sañ-sañ boobu, ak sif andi Yàlla na nga ma wuññil minal balaay ci mboolem xeeti balaay yépp ak musiba yépp, maa loo xam ne laa aalamu, ndax man maa ngi tëdd di nelaw, xaw ma loo décidé ci man. Loola nag bu dee lu bon, Yàlla nga ma dindi lépp. Wax fir lii maa anta bii aalamu, mboolem tooñ yi ma tooñ ak mooy yi ma mooy yépp, yi ma ci xam ak yi nga xam ne kenn xamu ko, man sax xaw ma ko, jéggal ma loola. Loolu mooy ñaan.
Ala jazaay.
Bu ñu nee suba la ci guddi gi, bu ñu nee la 15 ci saabaan ci guddi gi, waaw.
Maanaam guddi gi ñaan gi ban waxtu moo ci gën?
Ah, ñaan day amal nañu ko ay waxtu. Mi ngi mel ni daal su fekkee ni bokkuloo, boo dañu ne hôpital 6 heures lay ubbi te amoo këyit, nekkoo ko ñu xam, xaaral ba 6 heures nga soog a dem, boo fa bañee toog lu yàgg. Soo bokkee ci autorité yi nag wala nga am këyit moom amuloo waxtu, waxtu wala neex nga dem.
Waaw.
Boo demee rek dugg. Waaye soo ci bokkul day, xam naa ne 4 heures jëm fajar, nit Yàlla yi nee ñu pour porte ouverte la, ñëpp lañu fi nangu.
4 heures jëm fajar.
Waaw, waaw. Lu la tëddee boo ko ñàggee ñaan Yàlla ci waxtu woowu, di nga ci mos a jot.
4 heures jëm 6 heures daal.
Waaw, waaw. Waxtu wu mat a fonk la. Waxtu wu mat a fonk la. 4 heures jëm fajar.